Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte ak kontaante di feggu ak yéen chaque fois ci Face à Zeyna, muy waxtaan boo xamante ni dañ leen koy amal chaque fois bu ko actualité bi laajee, ñu dalal fi ay gan, ñu mën a jëkki li nga xam ne moom moo di xew-xew jamono. Tey nag ba dalal kenn koo xamante ni nekkul gan ci kër gi, waaye ñu gën koo xam ci parti boobee di Pastef, mu doon imam, muy imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Tey moom la ñu dalal ngir ñu mën a waxtaanee li nga xam ne moom moo di xew-xew actualité bi ak dossier judiciaire yi nga xam ne jot na tijjeeku ni ki démb jëmale nag bisu tey bi. Imam, ñu ngi lay dalalaat encore une fois bi Sénégal 7, di la wax namoon nañ la.
Waaw.
Aussi di la baalu àq ci temps beeg dérangement bi.
Ouais. Di la delloo nuyoo bi, di ko jël teg ko sa loxo nga jotalal ñu ko njiital borom kër gi, Pape Ngagne, di ko ziara. Xam naa mu ngi jógee Màkk bu yàggul.
Waaw, macha Allah.
Yàlla na Yàlla nangu umraam.
Amin, amin.
Di ziara soxna si mu àndaloon ak soxna si nga xamante ni mu ngi ci biir kër gi tey. Di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla mottali seen yoon.
Amin.
Di nuyu diaspora bi yëpp ñi ñuy seetaan. Di nuyu waa Sénégal yëpp ak képp koo xamante ni yaa ngi ñu dékk sa nopp, ba pare ubbi sa gët di ñu xool.
Ngir ñu waxtaanee ko.
Di jiital nag ci Waaw.
Wàcceel ma sa micro bi tuuti. Bii nii mooy bii nii, waaw.
Di jiital ci nuyoo bi, Zeyna.
Waaw.
Ñaan gu jëm ci xalif général des Layènes.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla yaatal bàmmeelam.
Amin, allahumma amin.
Yàlla woyofal suuf ci kawam.
Amin.
Ñaan gu jëm ci un artiste, Moustapha Diop.
Ndeysaan.
Nekkoon koo xamante ni ku doon bégal askan wi la. Ku leen doon yee la. Parce que théâtre bu bégalewul, yeetewul, daanaka loolu leneen lañ koy tuddee, folklore. Kon ak ñi ñu fàttewul ñëpp, ñu ngi leen di jaale ñi fi jógee, di leen wax ne leen yal na Yàlla woyofal suuf seen kaw, Yàlla xare leen aljana.
Amiin.
Yàlla yëkkati seen daraja fa ñu nekk. Bi jaahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal nag, comme ni ma ko defee yenn ñi di xaw naan vinaigre, mooy ñaanal njiitu réew mi.
Ndeysaan.
Zeyna.
Waaw.
Actuellement képp koo xamante ni gor nga, tey bu ñu la tendre micro, moo xam nga nekk ci lieu de culte, wala moo xam nga nekk ci télé yi wala feneen, balaa ngay ubbi, boo bëggee réew mi te Yàlla dong tax nga ne da nga bëgg réew mi, war nga jiital ñaanal ki jiite réew mi, ñaanal gouvernement am, parce que ñu ngi ci gaal goo xamante ni ñoom ñooy chauffeur bi. Chauffeur laa ko mën a tuddee. Ñoom bu gaal gi muccee wala bu ñu muccee ñoom, gaal gi mucc. Bu gaal gi muccee, Sénégal yëpp mucc, te ñoom ñoo yor suñu alal. Damay gis ne damay tukki, dinaay dem Dubaï. Gaa ñi koy bañ a dégg, mais loolu mooy li nekk.
Da ngay tukki, da ngay dawal oto yu baax.
Tukki, dinaay tukki.
Waaw.
Dinaa dem Amérique. Dinaa dem Turquie. Dinaa dem France. Mais waxuma France sax, peut-être mën naa jàpp ne Turquie, Dubaï, Amérique. Mën naa jàpp loolu. Ñoom balaa ñuy def dara, dañuy ñaanal seen njiitu réew, ñaanal seeni ministre, seen premier ministre. Mais pourquoi ñun ñu am benn xol boo xamante ni bu ñu nee ñu ngi ñaanal président de la République du Sénégal, Yàlla may ko gudd fan, Yàlla jàppale ko, wala ñu ne ñu ngi ñaanal le premier ministre, am ñoo xamante ni man mënuma concevoir seen xol di ci vinaigre ba ñuy génn ci télé di ko wax? Mais loolu c'est honte. En tant que Sénégalais, boo demee, merci, boo bu dul julli sax, woy gëm ngay wax. Woy gëm, parce que ñaanal leen farata la. Farata la, farata nag ñëpp la war. Bon, ñun ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gën a xippi seen bët, gën a mën may leen xel ak dal, ba yoon wi nga xamante ni fa la ñu jëmee Sénégal, te yoon wi nekk yoon wu leer nañ, Yàlla na Yàlla jiitu leen ci yoon woowu, xàllal leen yoon ñoom ba du ñu taraf, du ñu jeng. Te Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, te Yàlla dana ko def, incha Allah. Ñu leen koy ñaanal way.
Jërëjëf imam, tijji bi am na solo, nuyoo bi aussi am na solo. Su ko defee rek ñu mën a jàll ci waxtaan bi. Mu mel ni nag ni ki démb amal na sax très tôt le matin muy question réponse yi nga xam ni le premier ministre ak gouvernement am amaloon nañ ko foofu ca Assemblée nationale. Mu mel ni ñu ngi ko programmé woon semaine passée, waaye nag ak dese génn xalif général des Layènes, ñu pousse ko ba démb. Waaye nag mu mel ni déjà fi may tàmbalee mooy opposition bi ci boppam. Dañu defoon ab conférence de presse wax ni dañuy boycotter rencontre boobu. Finalement démb, ñu ci bari ci ñoom dañu boycotter rencontre bi. Lan nga jàppee boycott boobu?
Boycotté wuñu parce que biir assemblée. Boycotté wuñu parce que dañu ñàkk gis ñuy appliquer règlement intérieur bu assemblée. Mais dañuy boycotté parce que xam nañ ni bu ñu fa demee, ala kulli xaalin, danañ dégg lu ñu bëggut a dégg.
Ah bon?
Waaye. Te nag dinaa la waxal benn affaire.
Lu tax loolu?
Boycott yi dana gën a tar de. Fii laa la ko waxee, jàpp ko. Boycott yi nii day gën a tar parce que ki tax ñuy boycotté.
Bu ñëwee, amul lenn loo xamante ne dana ko maslaxa ci dëgg, amul lenn loo xamante ne dana ko nëbbu ci dëgg. Léegi nag, ki nga jàkkaar lool, yow sa passé ak sa présent ak mën naa ko conjuguer sax ba ci au futur, lépp lëndëm. Mais boo jàkkaarloo koo xamante ni day summi ay lunette am, jàkkaarloog yow ba pare wëlbati ko indexé la. Est-ce que yéen a ngi say suivre assemblée bu baax? Ousmane Sonko buy wax ak ni da koy indexé, da koy joxoñ baaraam ne ko yow.
Waaw, ñoom nag ñu bari ci seen conférence de presse bi jàpp nañ ni kii di le président de l'assemblée muy El Malick Ndiaye dafa toppul charte assemblée bi, maanaam dafa sallawloo sax lañ koy waxee li nga xam ne moom moo di charte assemblée bi. Waaye duñ jàpp di tamit Ousmane Sonko bu ñëwee ci assemblée ba dafay ñëw pour tontanteeg ñoom, te alors que l'objectif devait être wax li soxal askan bi.
Déedéet, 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 yéen a ngi juum tamit.
Waaw, ñoom ci seen déclaration loolu lañ wax.
Bopp ñu ngi juum. Ousmane Sonko bu jógee ba toog weeru yàlla wala ñaari weeru yàlla, am lu mu xool, am luñ ko indi, am lu mu xool xam ni lii la ci biir Sénégal ak pouvoir bi ñu ko jox, am ay données yoo xamante ni dañ ko ko transmettre jox ko ko, am yoo xamante ni dañ ko ko enregistré, bu ñëw xool, bu ñëwee xool ko, moo xam lu opposition bi la def la wala moo xam lu ñuy wax la. Bu ñëwee assemblée, ñëwul pour wax fa nan la ñuy yoree réew mi ci 50 ans yi. Ñëwul pour wax fa livre bi nga xamante ni moom la tëraloon, ñu koy wax livre boobu mu bindoon. Damay fàttali solution.
Solution.
Xam nga lu mu ñëw pour wax?
Waaw.
Weeru yàlla, askan wi am na ñu nekk ci seen biir di leen ruube. Am na ñu nekk ci seen biir, su ñu defee mbir mu weex tàll ñu ne lu ñuul la. Bu ñu defee lu xonq ñu ne lu bleu la. Ñooñoo tax président Ousmane Sonko jël loo xamante ni mosu fi am, man personnellement.
Muy lan?
Mooy premier ministre boo xamante ni ci weer wi wala ci weer wu nekk dana déplacé wu, bàyyi jotam ak bàyyi yëppam, ñëw taxaw assemblée déglu question yi nga xamante ni moo fa war a Mais ñoom dañu yàpp askan wi.
Question d'actualité. Ah bon?
Ay, kan moo leen fal?
Askan wi.
Du askan wi? Est-ce que laaj nañ askan wi ne ko dañu bëgg a boycotter li ngeen ñu fal pour ñu dem waxal leen fa seeni soxla? Donte 1% la ñu am wala zéro virgule nangam pour cent, nañu respecter pourcentage boobu nga xamante ni moom moo tax ñu dem assemblée. Ñu consulter ñooñu ne leen est-ce que ñëw bii Mais est-ce que ñëw bii Ousmane Sonko, déedéet, balaa nga naan sax boycott wala déet, da nga leen di poser question pourcentage bi la jox, li mu la jox, da nga naan leen est-ce que nangu ngeen ñëw bii Ousmane Sonko di ñëw chaque chaque mois ci biir assemblée ci ndigalal président?
Nangu ngeen boycott bi?
Ñoom bu ñu la tontoo ne la nanguwuñ ko, nga soog a toog réunir ne dans ce cas ñun dañuy boycotter ñëwam boobu muy ñëw assemblée, parce que wax nañoo 1%, wax nañoo cinq zéro virgule pour cent. Mais yow toog tëdd ci sa lal, fanaan ak sa soxna, xëy naan sa café, def sa point de presse ne woy Ousmane Sonko buy ñëw daf ñoo yàpp parce que deful nii, jaarul fii, du ñu ñëw assemblée teew. Duñ dañuy ñëw parce que Ousmane Sonko deful la mu war a def. Xam nga lu leen tere ñëw? Bu ñu fa ñëwee danañ dégg dëgg goo xamante ni mënatuñoo supporter dëgg yooyu. Loolu dong la, du leneen. Ñu
Ñoom ci seen jàpp dañoo jàpp ni assemblée bi dañ ko def comme pièce théâtre, ay tàccu, ay loolu ñu def ko comme ku nekk ci foo xamante ni ay spectacle la waxtaan. Ci seen kàddu yi ñu wax, ñu jàpp ni loolu warul am ci assemblée ndax dañ fa néew, moo tax ñu néewal leen fa doole.
Xam nga assemblée kañ la nekk géewu tàccukaay? Ba ñuy taxaw, nga baal ma, nga baal ma, nit ñi tamit nañ ma baal. Bi ñuy taxaw di défilé de mode biir Assemblée nationale.
Ah, défilé dafa amoon.
Waaw, temps Macky am na ko, am na benn seen naataango journaliste boo xamante ni mu nga ca Seneweb, luñ ko yàkkul amul, parce que dafa jël gros plan la jël seen défilé de mode yi, seen taille basse yi la, xaw ma nuñ ko tuddee, ñuy jaabante di dem di ñëw. Gis nga, loolu moo amatul assemblée. Assemblée doo fa gisati ngay wax wala ñu nar a voté, gendarme yi ñëw envahir hémicycle bi, dootoo ko fa gisati. Assemblée dootoo fa gisati ñu war a voté benn loi boo xamante ni daf ñu nar a jëral toute une journée. Dañuy ñëw dugg 10 heures, balaa 11 heures libéré nañu, ñu dem doxit leneen. Assemblée mën naa koy topp fii ba suba di wax ne doo fa gisatoo fa li nga xamante ni xewoon na ci jamonoy Macky Sall.
Te pourtant dem
Waa léegi ma laaj la, léegi ma laaj la. Assemblée dañ fay bañ tàccu? Kenn bañu fa tàccu. Mais assemblée amoon na fa ñu lay ngay wax ñu lay daggal saaga. Déggati nga fa saaga fi mu ne nii? Amul.
Te pourtant démb bi Pape li nga naan amatul ngay wax, ñu lay dagg ak di la yëkkati, gendarmerie di la génne.
Waaw.
Démb bi Pape Djibril Fall di wax, dañoo coupé micro et on l'a interrompu ba sax jàpp nañ ni loolu moo tax tey mu def conférence de presse à l'instant tey di ko tontu.
Non, man maa lay dagg Ñooñu dañuy kooku day wut buzz. Wax naa ko ne ko sama wëllëre nga. Buzz bi la bëgg mu yokk, te fi mu ne nii bii boo ñu noppalu. Xam nga tey bu ñu la waxee ne la ci point bi nga demandé pour ñu jox la micro bi, nga ñëw taxaw, point boobu nga ciy tontu. Mais Zeyna, balaa ngay duggaat ci beneen point, mais ñaanal président: est-ce que mën naa dugg ci point bii ñuy tudde wàllu justice? Bu la président ne mën nga cee dugg, nga tarxis dem. Mais ñëw nga wax nga sa soxla ba pare, ñu ne la li nga war a wax, wax nga ko, beneen point bi demal nga toog nga ñaanaat beneen, parce que assemblée nag dafa am nu muy doxee, Zeyna. Du da ngay jóg rek yëkkati sa loxo rek, président bi ne la ñëwal nga poser sa sept questions, huit questions. Mais questions yi, ñoom dañuy bind ne benn question laa am pour poser ko, wala benn question laa am pour tontu ko, wala kii classe na ma, damay dem tontu ko. Waaye ñëw nga jàpp ne benn thème nga war a wax, nga jël bëgg fa dugalaat beneen thème. Mais Zeyna, kooku boo ko waxee.
Donc kon jàpp nga ni dagg bi ñu ko dagg lu normal la ci réew mi ne démocratie
Dagg bi lu normal la, parce que loolu du fa gan, du fa gan, daf ko teg ci yoon. Bu dul woon yoon, mais du ko dagg.
D'accord. Mu mel ni de bi Ousmane bi mu posé question le premier ministre Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko am na tontu yu mu ko jox. Ba mu jàpp ni tontu yi dafa ñagas. Amul assemblée pour tontu ko, waaye tey dafa def conférence de presse. Bokk na ci kàddu yi nga xam ne moom laay lim ni moom la yëkkati ci jamono ji may wax ak yow. Moom Pape Djibril Fall nee na li ko Ousmane Sonko traité de aérien, moom aérien la ba pare nekk déconnecté. Mu mel ni ab tontante comme mayuñu ko kon ci assemblée la nekk di def ak le.